Waaw, te dama la bëggoon a invité suñu kër. Sama yaay dafa dem ci ndogu yi. Waaw, ma bëggoon nga ñëw tey ci biir kër gi ñu def ko toog. Waaw. Ah waaw, non, du ci yàq dara. Maa la wax loolu avec man rek laay lay la laa yow xam nga fañ daan jaar maa ak yow, foofu lañ koy jaaraat mu gën a neex. Maa la wax lii day saf di nga ñëw, yaa la xaar de. Ah waa, baax na waa.
Salaamaaleykum. Koor gi weer bu baax la, dañ ko war a sellal. Koor gi weer bu baax la, dañ ko war a sellal. Maay loolu baax na de. Koor gi weer bu baax la, dañ ko war a sellal.
Yawee.
La ilaaha illallah Muhammadu rasulillah. Waaw mbaay, naka mu maay?
Ma ne nga sant Yàlla bu baax te nga wax li ngay
Waaw, alhamdulilah, waaw, sant Yàlla de war na jaam moom.
Waaw.
Waaye nag di jaamu Yàlla te di ko sellal war na jaam mbaay.
Luy loolu yow?
Waaw, mooy li may wax rek, donc dañuy jàmm sant rek mbaay. Mbaay, da nga doon wuy téléphone, daa mel ne de mbaay.
Ah, yow yaa fi gis ku muy téléphone yow?
Ah, wuy woo téléphone mbaay?
Déedéet.
Ah waaw, cum mbaay. Te dëgg-dëgg nag mbaay, xëy na man nan na ma man li ma neex ci xale yu jógee nii mbaay, bu fekkoon góor seen kaw sax ñu ne du góor mbuus la. Ay waay, ay waay mbaay, ay waay mbaay, suturaal leen seen bopp mbaay.
Yow lan nga fi gis ma ñuy suturaal suñu bopp yow? Xam nga sa gémmiñ gi dafa rëy yow. Nga mel ni potu naanukaay.
Ah.
Naa la ko.
Waaw, dëgg la.
Nanga ma ci génnee de.
Gémmiñ gu rëy moom Yàlla teral na ma ci. Sarka jeeni jooy nga waroon a fexee ndax moo gën nga beru fii. Yow da nga yaakaar li ngay wax bi yëpp dégguma ko. Mbaay, da ngaa tardé, gi nga bi ngay wuyu téléphone mbaay. Mën naa la xool li nga wax, mën naa la ko répéter benn par benn mbaay.
Yaa fi gis appel yow? Yaa fi gis numéro téléphone rek bu ma fi woo yow?
Waaw mbaay, tey ma laa woon vidéo mbaay.
Ci woo.
Mbaay, lii lan la mbaay? Mbaay, li kii kan la mbaay? Mbaay, kii du yow mbaay? Mbaay, du yaa doon wuyu téléphone nii mbaay? Xëy na ma naan tata borom te waaw mooy yow yi tax ngeen bëgg góor. Man nee naa leen jigéen daa war a sagal boppam, sagal ay waajuram mbaay. Mbaay, gis nga doomi góor da ngay xam ne doomi góor la, yow sa yaay garmi la, ku ko gis xam ne daan doole la xam ak nangoo liggéey. Dem ca ndogu ya doon yaay faal war a liggéey. Dem ca ndogu ya di liggéeyal sëñ bi, nga toog fii ne da ngaa iri sa far mbaay. Respecté leen seen bopp. I waay ha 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 damaa
Eh, bu fi yuuxu da yow lan la?
Ah, da ngay riposte.
Waaw.
Waaw mbaay, da ngay am fit. Waaw, léegi xam nga nan laay def. Fa may jaar ak say morom rek laay jaar ak yow mbaay.
Kon yow dafa am foo jaar yow.
Waaw cum waaw mbaay, man Alaaji Buur Géwél ku ma attaqué guerre, ku ma ne cuut ma ne la cappe. Man loolu Yàlla teral na ma ci loolu.
Kon nag cappe ñu.
Man ku ma dox dama lay day tooy xeeb nag. Yor pajoon.
Nag ñu day nànk rek kon.
Waaw, bu baax laa lay xayta nag yow. Dama la xayta nànk mbaay. Waaw, dama xam lu ma bëgg. Bu ngoonee 18 heures, dans 18 heures fekk ma ca imam mbaay.
Maam.
Waaw.
Man ak imam.
Imam ma nga ma yóbbu woon mbaay, da nga koo fàtte. Seen réunion ba fa.
Yaa defoon lu bon moo tax nga dem.
Waaw kay, waa dëgg la, maa defoon lu bon mbaay. Te ba ngeen ñëwee nangu naa ko mbaay.
Waaw.
Waaye mu ne bu ngoonee yow def nga lu bon fekk ma ca imam mbaay. Yee ca imam. Waaw imam. Imam, tey nag tey la ñeenteelu fanu koor. Ci yoor yooru koor. Imam mbaay, ma dox ba fekk benn xale bu jigéen mbaay ci seen biir kër mu toog di wax téléphone mbaay. Imam, vidéo bi ma la woon léegi nii muy moom mii di invité faram yendu. Ay sama yaay génn naag yooyu sax jaruma ci jaar ndax gis nga ko ba pare. Imam, nan waxante dëgg imam. Imam, nan la nit mën a woree ba bëccëg naan sama yaay dem na ndogu yaag, ah man kese maa ne suñ kër, kaay nga seet fi maag, boo ñëwee na woon fa woon ma teg la fa ma daan teg ak yooyu noonu ci bëccëgu koor. Man nag bii duma ci sori, dama lay laaj ndax imam loolu ànd naa koor wala àndut ak koor. Nga laajee ñu ci biir.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waaw.
Yow de ku ñàkk jom nga. Ñàkk nga jom lool. Yow ana nan ngay woore ba digg bëccëg sa yaay génn nekku fa dem ay ndogu, amoo benn xalaat bu dul woo góor seen biir kër. Yaa ñàkk jom.
Cumbaay ka jom.
Yaa ñàkk jom dëgg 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 dëgg, yaa ñàkk jom.
Ka dëgg yaa ñàkk jom.
Imaam moom xanaa man dañ may booleeg yow rek.
Damaa gis vidéo bi ma wan. Amoo benn xalaat ci mag mu toll ni yow.
Lu nekk seen biir kër di fa woo góor te woo. Xanaa xamoo ne bis boo ko defee kaafaar war na.
Kaafaari lan?
Bu koor gi jàllee da ngay woor 2 weer yu tegaloo.
Allahu akbar.
Te boo ko dogee bis day mel ni wóoroo woon. Te bis bi nga xam ne ci nga ko def, même bu ci sa koor yàqoo, doo naan, doo lekk, da ngay continuer ba jant so.
Imaam, loolu metti na de.
La tere may fay 2 weer man loolu nag da ngay am.
Léegi nag am lu ko gën. Ana maandu? Maandu ko gën. Amoo bopp, góor gi amoo bopp. Xanaa wóorul moom.
Am naa bopp kat, sama bopp gi nii.
Kon amoo jom, kon amoo jom.
Xanaa kii mu ne day tontu. Yow waroo tontu, nga mel ne damba mango nii ne faax nii.
Déet, bu ko xas nag.
Waaye kii dafa bon. Kii warta jàkkaarloo ngay wax muy tontu.
Waaye bu ko xas, bu ko xas, xas baaxut, ndaxte nii la ko Yàlla bindee.
Moo jikkoy njaago nga yor, da ngaa am doole tax nga yaakaar man dama laa ragal.
Gis nga, bàyyi loolu, baaxut, bu ko defati. Caaxaan baaxut. Doo woor ba digg bëccëg nga di ko yàq ci ay caaxaan. Woor ba bëccëg ngay woote seen kër téléphone di woo ay góor.
Rafetal ko.
Dul rafet. Am kay li nga def laa wax.
Da ngaa def lu rafet bay wax.
Te bëgguma nag.
Imaam yi na génn ci wax ji de.
Du ci génn, mënu ci génn. Ndax yaa ko def.
Waaw.
Te ku ko def ku ko wax la bëgg.
Cumbaay, waaw mbaay.
Baax na, jógal.
Pataxin jeriñ.
Baax na, su àggee dina ko.
Bu mu amati nag, bu mu amati laa la wax. Lu ñu la wax yow.
Xamal sa bopp.
Demal, lu ñu la wax yaa ko def.
Imaam, su may daal anam.
Mi ci buntu néeg bi am ngi sum foofu, jëlal.
Yow doo lay góor nga yor tax ngay jéem a gannaaw gannaaw, yow doo lay góor dañ lay jay.
Wande wande tey la ñeenteel fanu koor. Waaye li ma wax bàyyi, yaa ngi ci bàyyi xel moom.
Man waaw, man bu baax a baax.
Yaa ngi ci bàyyi xel bu baax.
Bu baax a baax a baax.
Waaw, na góorgóorlu.
Waaw, jërëjëf imam. Man moom amul benn problème. Comme dañ ma fay indi woon, comme dañ ma fay indi woon imam, maa ngi ñoom koor gi ba mu jeex rek ma leen fi indi.
Góorgóorlu ci rek. Yaa ngi fay.
Waaw cum, jërëjëf imam, jërëjëf waay, jërëjëf waaw imam.
Wande.
Imam, waaw imam, yoroo foofu 2000 teral ma ma yóbbaale.
Waaw, dinaa la ko jox.
Ah waaw.
Dinaa la jox.
Ah.
Dinaa la day
Ci kanam imam, daa mel ni sa loxo gaawut.
Sama xarit nga, naa la ko 2000 tey wande.